Képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay ca gars yi, encore une fois bëggawaat leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Gars yi, jaajëfal naa leen. Ah, përëx de du gërëm ñamu daaw, përëx du gërëm ñamu daaw. Gars yi, di leen wax nag, gars yi, ngeen partager vidéo bu baax a baax a baax. Seen xarit la encore une fois, seen mbokk, seen doomu ndey, xëri satub Kocc Barma bi. Ma nga juddu le 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji, plus précisément gars yi, ginnaaw yow mal xiyam. Manaan la ku corriger yaa xam nga insisté ma dëbb lay kur ndem mën naa ne namu ca jabbu ca ku nu ca ba max ñu jël. Ousmane Sonko rek la ñuy topp, te ku ko topp ñu topp la, ku ko sopp ñu sopp la, ku ko soppul ca xaj. Leer na gars yi. Ma dégg benn, ma gis sax benn vidéo lay wax boo xam ne damaa bëgg ñu waxtaane ko. Su ma jumul, ma nga xewee foofee ca diwaanu Njagañaaw. Ay kàddu yoo xamante ne su ma juumul la, xëy na le maire de Njagañaaw xëy na moo xewle, xëy na waa Njagañaaw ñoo pare waxtaane maanaam talax-laxi réew mi, seen ndaje yooyu ñuy def. Damay faral naa leen kaañoo ànd neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak i mbaggam. Gars yi, ma dégg vidéo boo xam ni yaakaar naa Sénégal ñu bari déglu nañ ko, waaye ku ko déggit sa xol dina naqadi, dina metti. Ndeysaan, përëx du gërëm ñamu daaw, lu sotti am borom. Gars yi, vidéo bi déglu naa ko, mais metti na ma. Dégg naa ci ay kàddu yu ma méttee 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 métti. Dégg naa ay kàddu yu ma metti tey. Gars yi, dañuy àndandoo ñun ñëpp déglu vidéo bi. Mais encore une fois, focus 2029, suñu 2029 la. Mag, ndaw, góor ak jigéen, nañ leen focus ci Seydina Ousmane Sonko. Seydina Ousmane Sonko mi nga xam ni ba mu mettee moo taxaw. Seydina Ousmane Sonko mi nga xam ni moo bàyyi léppam, bàyyi ñëpp, tey la jëmmam ndax Sénégal baax. Seydina Ousmane Sonko moomu tey lépp lu xew wala bépp poste boo xam ne doomu aadama jot na ko fii sunu réew Sénégal, rawatina gouvernement bii, da nga ko war a sant Seydina Ousmane Sonko. Waaye nag sant jibul amul. La ñu def mooy di tegg ay worma ak di ñàkk kersa ak di tuutal ki nga xamante ne mooy jëmm ji nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Dan ne woon Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñu rafetlu ko lool, waaye moment bi ñu toll, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax, Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Kaa ñu ànd nag neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak ci mbaggam. Maa ngi dégg aussi ci réseaux sociaux yi am ñu naan à tout le moment bu mu leen bett Ousmane Sonko démissionné du am ba ilaa yow mi diina. Xanaa ñu ni ko sa ndombal tànk tekki nañ ko. Gars yi, dañuy àndandoo déglu vidéo bi. Yéen ñëpp nag, ku ci ne wax ci sa xalaat, parce que li xew ci réew mi, man xëy sëtub Kocc bi ginuma leen koo xam. Lii xew moment ji, moment bii ci réew mi, man xëri ginuma leen koo xam. Moo tax dañuy ànd waxtaane ko rek, dañuy ànd waxtaane ko. Seen xalaat laa soxla ci commentaire yi, parce que moment bii man xëri vraiment attanuma lii. Dimbali leen ma ngir Yàlla. Mag ñi may seetaan wala ñi nga xam ne ñi ngi suivre Kheury Pro te seen xam-xam gina màcc Kheury Pro ci wàllum politique, parce que ñun analyse rek la ñuy def joxe. Yéen ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci politique, ngir Yàlla wax leen ma li xew ma xam. Ginnaaw bi ngeen dégloo vidéo bi, ñu ñëwaat.
Délégation fu nekk la bëggoon a jóge ñëw, ay bus ñëw fi, ay bus, mais daf ñu ne xaar leen, li Njagañaaw rek moo xew leen, ku délégation ku nekk na jóge fenn rek ñëw. Andik nag da nga def li nga xamante ne mooy sa devoir, li la war, waaye nag da nga koo ànd ak Sénégalais yi. Ndax pourquoi nga ànd ko ak Sénégalais yi? Sénégal loo leen woon rek ñu ànd ci ak yow, ndax le président de la République produit la bu nga xamante ne kenn jaayu ko, moo jaay boppam. Ñu jënd ko ba mu mat sëkk nag, prix bu cher lañ ko jëndee. Yàlla dogal it kenn falu ko, Yàlla moo dindi ci nguuram.
Dafa leer.
Fal ko ku mu neex ak ku mu naqari, ku mënoon a fal keneen fal sa bopp. Moo soppikatu xaalis yee yem, bu ñu mënoon a jox soppil kenn ba am ay millions soppil ko seen bopp, lépp naxaate la. Moom dafa góorgóorlu, Yàlla dimbale ko, ngor moo ko yóbbu kaso. Muy góor piir nag, yuuxul, dawul, dugul ci suufu taabal, ragalul, yuuxul, newul Ñëw leen, bu ngeen ñëwulee ma dee. Wax leen ci ba génn kaso, ndax sama doon wax nii rek, mais dafa attaqué ñi nga xamante ne kenn ñeme ñu leen attaqué, ndax ngor ak ka mu àndaloon, mu jàpp ne dañ koy noot, mu wax wax joo xamante ne ka mu doon xeexal sax sañ koo wax. Lii ko yóbbu kaso, mu nekk fa 11 mois nag ci ngor ak fulla ak fayda ak dignité, ndax séeréer la nag. Ba mu fa toogee, Yàlla fekk si ko fa, ndax Yàlla mooy programme, programme Yàlla du programme nit. Ba mu fa toogee ba war a am parrainage am, kële ay parrainage am kan la ko jox? Système bi, maamu système bi muy Habib Sy, moom la jox parrainage am. Beneen bi mu jox ko Cheikh Tidiane Dièye. Kii nag moo lijjanti ay parrainage am. Dama dégg fi sànq ne dañoo toog gis ne Pastef yi Diomaye moo leen doy. Déedéet, Pastef yi ay xar lañ, dañoo takk ay béjjën, fu seen waay wax ñu jëm fa. Kenn àndut ak moom, Sénégal moo ko woteel. Nay leer, dañ koy wax te ñeme ko. Dafa am fu ñu jëm te dañ fay yegg bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Gars yi, ñoo déggandoo kàddu yooyu. Gars yi, man de wax dëgg Yàlla, fi may ñëw rek ci wax ji, kàddu yi nga xam ne jóg na nii nii nii. Encore une fois, gis nga yéen patriotes yi nga xam ne yéen a nekk Sénégal, surtout yéen ñi nga xam ni yéen a yor page yu mag yi, yéen ñi nga xam ni maanaam sama genre gi ak ñeneen ak ñeneen, arrêté leen. Gis nga genre vidéo yu mel nii bu amee, genre vidéo yu mel nii bu amee, maanaam dañoo nekk ci combat. Encore une fois, genre vidéo yu mel nii bu amee, maanaam bu leen partager vidéo bi di afficher image bi, da ngeen koy def audio comme nii ma ko defee. Xam nga lii vidéo la, vidéo bi yor naa ko, mais du ma ko wane, audio laa koy def, parce que buzz kenn du ko amee ci man. Audio ngeen di def genre vidéo yu mel nii, audio ngeen koy def, audio ngeen koy def, titre sax audio fuité bu leen neexee, parce que ñun amuñu temps di promouvoir benn bojo bojo. Ñun nee naa la duñu ñëg yéen, faluñu ko, am ngeen ci plein droit. Seydina Ousmane Sonko falul Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waa tey la waalo neex, tey la waalo neex, tey la waalo neex ba ku mu neex nga taxaw nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu am moo ko liggéey. Gars yi, vraiment, maanaam nee naa la at mu bees mi ñu ñëw, at mu bees mi ñu dugg, gis nga gouvernement bi, réalisation yi nga xam ne moom la wala réaliser ci deux année 2026 bi, luppe na ko déjà. Maanaam at mi ñu jëm atum politique la, at mi ñu jëm atum xëccoo la, at mi ñu jëm maanaam du at moo xamante ni Sénégal dina ni état bi dina ni lii la fi def, xiiroo ŋaayoo. Maanaam du ma ni waa Njagañaaw, parce que Njagañaaw ay nit a fa dëkk. Njagañaaw ñenn ci ña fa dëkk am na ci ñoo xam ne du ñu ànd ak workat, du ñu ànd ak workat. Te yaay booy, sa kàddu yi nga yëkkati 2029 yàggul, dinañ leen duma te sunu loxo du leen laal, dinañ leen wal ba ngeen mel ni abay. Di ngeen xam ne Ousmane Sonko kese dong moom la Sénégalais yi topp, te lu mu joxoñ ñu dagg ko, incha Allahu rabbi. Sa kàddu yi nag, wax dëgg Yàlla, du say wax, dan la ko wax loo. Ay kàddu la yoo xamante ni moment bi ñu toll, yéen a ngi wut di bëgg lu ngeen xam ni, di bëgg loo xam ni ndeysaan du ngeen ci jot. Muy seen mandat bi bu jeexee da ngeen di abal réew mi. Seen mandat bi bu jeexee da ngeen di abal réew mi. Yéen a xam nag nu ngeen di abale réew mi. Yéen a nga ci seeni pexe créer seen ay coalition ak seen ay fondation. Bu ngeen xoolee coowal fondation jugoon na fi jamono yële ci ginnaaw, Ousmane Sonko close débat bi. Moment bii nga xam ni Sonko doonatul Jomaay, Jomaay doonatul Sonko, moom Absa Faye mi ngi dugg ci biir dëkk yi, maanaam ak ville yeeg village yeeg communes yi, plus précisément nag Njagañaaw, di dajale ay nitam moment bii ñu toll, maanaam di waaj jàmmaarloo ak nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko. Vraiment, vous nous a déçus, ku corriger yaa xam.
Réew mi problème autorité la am. Wax boobu bu ko kenn yóbbu ci politique, mën naa jëm feneen, parce que ñu xeex ci benn fondation amalul njariñ réew mi. Scandale yi mu fi def lépp, yow ci sa bopp nga xeex ko dem ba falu.
Bëgg a defaat ñaari fondation pour say soxna, loolu bokkut ak li ñu doon xeex, sama waa ji.
Wax ju ñaaw nag sarax la, te nee naa la langue politique fii sunum réew Sénégal, Ousmane Sonko fexeel na ba taxawal jëmm ñoo xam ni xajuñu ci kenn. Barke Alxuraanul Karim, xajuñu ci képp ku yëkkati kàddu di wax ci politique fii sunum réew Sénégal. Ñun ndayu Pastef fi xajuñu ci yow. Te bis bu ñu demee ba cëgg des guy ñu wala jàmmaarloog yéen, tollu leen ñu fii. Macky Sall mooy seen bàyyu baay ci politique. Macky Sall maanaam li mu capable coupable ko man ko ji yegg, tollu leen ko fii te dañ koo écrasé. Sàkkantuma ak yéen li ngeen di woote, incha Allahu rabbi dafa jotagul, mais nañ leen ci wuy si ba ngeen kontaan. Yàlla dafa def nag ñun ay force de l'ordre lañ, kilifa gi rek la ñuy xaar. Bis bu yëkkatee kàddu ba jël position, ngeen xam ni pomme du new, or du përëm, wurus du jamaa. Ousmane Sonko falul Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jërëjëf, kontaan nañ seen kàddu yooyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama ne Seydina Ousmane Sonko bu taxawoon moment bi ñu toll ni Sonkoy Diomaye, Diomaye di Sonko, man xëri sëtub Kocc bi ma bàyyi li may def.
Wallaay loolu dina jeex. Bu ngeen bëggee mu jeex, kan ngeen di tànn? Kan ngeen di tànn? Ku leen tànn? Ku ngeen di tànn? Ku leen doy?
Waru leen sax yem ci da ngeen a war ba pare di ŋàññ. Yow koo xamante ni maanaam mënul wax sax, ñoo la ko jàngal wax, wax ni ñuy waxe ci mbooloo, ni ñuy waxe ci publiquement, ñoo la ko jàngal. Nga ni tey li mu am moo ko liggéeyal boppam.
Jiite réew du ndaw sëñ bi. Da ngeen di ay xale, nekk ay jeunes cadres, yaakaar ne xam ngeen àdduna, xamu leen dara. Il faut ngeen tey ku bëgg a jiite réew du caaxaan.
Taxaw na fi xataraayu devant tout le monde, Ousmane Sonko mooy sunu candidat, ak baat bu xomaat ba di xataraayu ko yuuxu. Ousmane Sonko day waay waay nooto waay nooto waay wuy ma nooto, dégg nga nooto. Sénégalais yi nag moment bi ñu toll jot na, maanaam képp koo xam ne yaa ngi yewoo fii sama dëkku maam Sénégal, nga jël sa position pare. Daas leen rek fanaanal le 2029 yàggul. Daas leen fanaanal, seeni pexe lenn kese képp dong la. Ñu dem ba 2 at yi jàll, ngeen pare nag pour maanaam teg ay ndëgg sërëx ba Ousmane Sonko ni ba maanaam ba di jéem a gàllankoor Ousmane Sonko ba du participer à les élections présidentielles 2029. Ci ngeen xam ni lépp dëgg la. Fi mu ne dara jotagul, instant bi dara jotagul, wax teel na, wax teel na, chers compatriotes Sénégal et sénégalaises, wax teel na, wax teel na, jëfit teel na. Li ci kanam rawul ay bët. Daas leen rek fanaanal, incha Allahu rabbi, ba cëgg des guy. Bis bu ndemee ba dara desul lu dul dëkk mën nañ élection présidentielle 2029, foofu la coow la, foofu la wax ji, parce que ñi ngi xaaraan, ñi ngi xaar ngeen teg seen ay ndëgg sërëx, lal seeni plan di créer Ousmane Sonko dossier ba du participer à les élections présidentielles 2029. Loolu it ñu ngi koy xaar. Wax nag dafa teel, wax dafa teel. Ousmane Sonko falul Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma ni la da ngay fen, waxoo dëgg te doo waxkatu dëgg, te ñi la ko wax loot ay fenkat lañu.